Di ko jëfee te ay feewam ak décision yu muy jël di prouver loolu ñuy wax saa su ne tamit Afrique li ñu fay nemmeeku lañ fiy nemmeeku, parce que Mamadou Fofana mu ngi koy wax sànq nga naan kaan. Donc da nga bëgg a wax ne France moom moo làqu si ginnaaw, mais France kenn mënu ko cee dindi, ndax CEDEAO bi mu jëlee dogal ci li nga xam ne moo xew sa Mali, Macron dafa génne félicité waa CEDEAO, alors que ñu am ay économie ci biir CEDEAO, y a des chefs d'État yu nga xam ne ni nanguwuñu woon sax si dogal boobu, mais mënuñu génne wax ko parce que lan? Dañu téye seen i loxo, dañu tënk seen i loxo. Mais ñoom gouverner wu ñu France, diriger wu ñu ay waa France, seen i dëkk ay africains ñoo fa nekk. Li nga xam ne mooy suñu jafe-jafe, ñun nañ ko wax. Te puis CEDEAO en amont lañ koy xaar, maanaam avant njombe di am, ñoom ñu jóg wax ne njombe di nañ ci waxtaane mu nekk ci suuf. Mais dañuy xaar ba militaires yi jóg jël nguur gi, ñoom ñu doog a taxaw di jël ay sanctions naan nañu relation diplomatique yooyu yëpp nañ ko dagg. Mais pour lan? Gis nañ fi Guinée bi fay élection amee, bi ñu tëjee frontières yi fii, ay Guinéens war a dem voté ji. Est-ce que CEDEAO dafa wax? Wala même bu fekkee CEDEAO wax na, est-ce que na mu waroon a waxee lañ doon xaar mu wax ko, wala décision pour mu jël ko, ñu tijji frontière yi pour ñu dem, est-ce que CEDEAO waxoon na? Mais dañu bàyyi bañ jël nguur gi, ñu doog wax ne naan waaw, bu fekkee réew dañ démocratie, ay élection dañ ko fa amal, ñu gagné démocratiquement, donc putsch waru fa am. Mais koo xam ne jël na nguur gi, ñu jox ko ko, mu ñëw laajaat, ñu jox ko ko, nga bëgg troisième mandat, nga forcé nga ne da nga koy jël. Mais askan wi il faut ñu jóg. Waxuñu ne nag loolu dañ koy cautionner, comme quoi que fu ñuy laajee troisième mandat, askan wi dañu war a jóg ngir wax ne mukk du si daal. Mais askan wi am nañ droit, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiite, ñu ne bëgguñu lii, bëgguñu lii kay, am nañ droit, mais du keneen moo ñu war a décider loolu. CEDEAO, tant que ñu ngi koy qualifier de syndicat des chefs d'État, moom wax fa dëgg neex Yàlla, bien boo ñu réformer waat ñoom seen CEDEAO go, ñu tëggaat ko, parce que tamit loolu moom.
Wala ñu dissoudre ko.
Buñ ko dissoudre, buñ ko dissoudre it, nañ ko tëggaat rek. Peut-être CEDEAO initiative bi baax na. Initiative bi baax na parce que bu ñu demee bay wax union, bu ñu demee ba bëgg a wax comme États-Unis d'Amérique, mais États-Unis d'Afrique man war na mën a ne.
Waaw.
États-Unis d'Afrique war na mën a ne. Te loolu la ñuy bañ. Afrique mu booloo doon benn États-Unis d'Afrique, mais loolu kenn duñu antan. Parce que ñun ñooy dundal yeneen dëkk yi. Ressource bi fii la, fii lañ koy tubbee di ko yóbbu di ñu ko jaayee. Loolu la ñuy
Daa mel ni da nga ñëw ak kii nag de tey.
Da dafa kontaan.
Mais souvent Foog nga bonde.
Ci ay mbagg.
Dafa kontaan.
Tubaarkàlla.
Nga bonde quoi.
Xanaa tey nag da nga am lu bees lu neex.
Non. Non.
De gis naa la nga ànd ak si jumeau ndeysaan.
Waaw, dem moom maa nga fa woon. Maa nga fa woon di jubilé quoi.
Macha Allah, def nga lu rafet.
Waaw.
El Hadj Ahmed Aïdara, au passage, encore une fois ñu ngi lay bu baax a baax, maire par force, par force, par force.
Maire par force,
Guédiawaye sans forcer.
Ay gannaaw bu ñu jëlee député du peuple, ñu doon yéen kaay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci mburox soow bi nga xam ne ni dafa mel ni dafa manqué suukar, te Gloria bañ doon annoncé ba léegi ñëwagul. Xam naa loolu moo tax na askan wi consommé ñu ko, rawatina foofee sa Thiès, ndax ndaamal Kajoor ba nga xam ne xaw ma mooy mburu gi, xaw ma moom mooy suukar, moom mooy soow mi. Foofee dafa mel ni askan wi jotuñu ko sax ñam, wala ñi ko jot a ñam dañ koo wàccu, maanaam mburox soow bi, ndax saful suukar, saful Gloria. Loolu nag moom moo tax ñuy laaj ëllëgu ki nga xam ne moom mooy ndaamal Kajoor ci biir lëkkaloo gi dox ci digganteem ak président Macky Sall, ndax nag doole ja mu amoon fa ñu ko doon soxlaa foofee sa benn dëkk ñaari gaar, amatu fa doole ju ñu mel. Ndax nag waa Benno Bokk Yaakaar dañuy dund la nga xam ne syndrome mu ab Abdoulaye Wade. Loolu yéenekaay bi ñëwaat na si defetam bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci yenn ville yu mag. Yéenekaay bi ñëw na ci Cheikh Omar Anne, moom dafa samp ndëndëm ba tey foofee sa njum, nee nañ kenn mënu ko fa. Ca Xombol nag, sama dëkk boobee nga xam ne foofu laa cosaanoo, waa coalition gox yu bees ñoom ci boppam ñoom ñoo jël mbir yi fu mu nekk nii, ñoo toog sa jal ba foofee, waa coalition gox yu bees. Farba Ngom de bu fekkoon da doon diirante mbagg maître Malick Sall foofee nga xam ne moo di sa Ogo, sa Kanel, Nabadji ak Ranérou, dafa mel ni kii nga xam ne moom mooy maître Malick Sall wan na ko fa dooleem nag de.
Ah bon?
Waaw, donte moom nekkuloon candidat. Ñu ñëw ci Vox Populi. Accrochage bi am sa Gambie, nee nañ patrouille la woon, ñaar si suñuy takk der jot na, ñett ñoo sa faatu mooy bilan bi, mais ñaar ñi ay takk der lañ fi ci Sénégal, ñaari ay militaire, ay waa MFDC, maanaam fippu yi, ñoom lañ si joxoñ baaraam. Majorité présidentielle ba nga xam ne ba tey moom nag mu ngay langaamu, nee na lajj ga ñuy wax ñoom la lajjuñu waa Benno Bokk Yaakaar, ndax nag nee na boo seetee résultat yi global, ñoom nag nee nañ si 14 régions yi, 10 yi Benno Bokk Yaakaar moom moo ko contrôlé ba tey. 39 départements am nañu ko ci 46.
10 capitales régionales yu nga xam ne ni jot nañu ko jël, waaye quatre yu nga xam ne dañu ko lajj. Ñoom noonu lañu ko jàppee. Peut-être na dañoo gis ne foofee boo lajjee Dakar, lajj Ziguinchor, Guédiawaye, même boo amee ndamit, xam naa ndam gi du desee neex. Ndam gi day desee neex. Yewwi Askan Wi moom nag ñu ngay ñaawlu.
Ñoom dañ leen waxoon sax ñu nekk ci diggante mbagg ak opposition ci ay élections. Mais message bi ñu leen lancé la ñu bëgg ñu comprendre ko.
La askan wi Message bi ñu leen jox la ñu war a comprendre.
La ñu bëgg ñu comprendre ko, muy souffrance askan bi.
Ñu joxe nopp bu baax bi quoi.
Pas pourcentage Coalition.
pour mën a dégg message bi. Yewwi Askan Wi nag nee nañu tentative d'hold-up dafay tàmbalee xeeñ, parce que am na ci gox yu nga xam ne nii soo moyul nee nañ ñoom ñoo fa gagné ba pare, te ñu ngi koy bëgg a foqat seen i loxo. Fu si mel ni Tëngéej, foofee ñoom waa Yewwi Askan Wi nee nañ ñoom ñoo gagné ville ba. Ismaïla Madior Fall ñoo ngi tàmbalee gis poste yi fu si nekk di féliciter boppam, di féliciter nit ñi, ay nitam tamit. Fu mu nekk ñoom teg nañu seen programme bu ñu waree yor ville bi. Ñi nga xam ne ñoo di waa benn Yewwi Askan Wi, ñoom it joxe nañu seen i résultat. Nee nañu ñoom moom Rufisque ville, nord ak est, ouest moom kenn sañu ko faa laal. Waaye nag waa Gëm sa bopp démb, non si maire mënoon na ma may image yi. Waa Gëm sa bopp démb nag dañu def caravane ci dëkk bi yëpp. Nee nañu nag ba pare teere jee sa buntu maire bu mag ba mi ngi nii. Nee nañ suñuy caabi la ñuy laaj.
Ah.
Waa Gëm sa bopp, déglu leen. Waa coalition Gëm sa bopp démb caravane bu mag la ñu def dugg ci dëkk bi. Nee nañu nag comme ku si nekk mi ngi génne ay résultats, waa Yewwi Askan Wi ñu ngi génne seen résultats, waa Benno Bokk Yaakaar di génne seen résultats. Ñoom defuñu si loolu yëpp, seen caravane la ñu def, dem ca buntu mairie ba di laaj caabi ji, ndax nee nañu ñoo gagné. Boo gagné ouest, gagné est, donc nord waxaale ñu ko. Ñu ñëw ci yéenekaay bi di Quotidien. Nee nañu nag donte gis nañu kon sa diwaanu Diourbel, Kaolack, Ziguinchor dañu fee lajj, mais terewul fii ci nee nañ ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, booy seet ci Sénégal gi yëpp, ñoom ñoo am ndam. Yéenekaay bi ñëwaat na également ci Gambie, patrouille ba fa amoon ndax nag sunu jàmbaar yi nga xam ne ñoom ñoo sa génn àdduna, mu di ñaar ci ay militaire. Yéenekaay bi di Réew mi dafa ñëw ba tey ci victoire bi nga xam ne nee nañu défaite la gën a xeeñ, défaite la gën a xeeñ ñoom victoire waa Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi ñëw na si. Yéenekaay bi ñëw également Kaboré ma nga xam ne dañu ko destitué, takk der yi ñoom ñoo fa jaar. Loolu dafa tàmbalee xew ci réew yi Afrique yi. L'Observateur ñëw ci raz-de-marée bu nga xam ne opposition bi daf ko am. Macky, président Macky Sall ak nag tànneef ga mu defoon dafa mel ni looloo ko tax lajj. Sa Fatick def na fa taxaw seetlu. Malem Hodar également fii ci diwaanu Ndakaaru ñëw na ci lan moo tax waa Yewwi Askan Wi am fi ndam bu ni toll. Yewwi Askan Wi ne ñu gis ne kon jamono ji élection yi ñoom ñoo nekk ca kanam. Làbbali nañu fas bi, fas ba nga xam ne moo nekkoon Benno Bokk Yaakaar, dàq nañu ko. Fas ba fu mu nekk, xam nga au lieu mu daw jëm kanam, dafa daw dellu ginnaaw. Waaye Yewwi Askan fu mu nekk ñoom ñoo samp seen i ndënd jàkkaarloo. Nañu nag waa Wàllu, waa Parti démocratique sénégalais, ñu gis ne kon élection yi kenn gisu leen fenn, wala bu fekkee am nañu ay localités yu ñu jël, néew na lool. Président Macky Sall mu mel ni kon dafa lajj ci kanamu référendum, moom noonu la ko jàppee. Ay ministre, ay DG yu nga xam ne ni waa Yewwi Askan Wi dañu leen football, gis nañu ko ci yéenekaay bi. Idrissa Seck, Thiès ga nga xam ne moo nekk comme base am, wax fa dëgg neex Yàlla, gars yi dañ ko fay néewal doore lool nag. Mairie bu Tëngéej, Yewwi Askan Wi nee nañu nag fu mu nekk ni dañ ko bëgg a jël seen loxo te duñu ko nangu. Nee nañ gis nañu jamono ji waa Benno Bokk Yaakaar tentative yi ñuy def, xel xalaat ñu koy nangu. Sa Kaolack, Serigne Mboup dafa écrasé Rahma, mooy ka nga xam ne moom la nekkoon choix bu Benno Bokk Yaakaar. Pikine, Benno Bokk Yaakaar dafa conserver li nga xam ne moom mooy majorité bi foofee sa Pikine. Loolee la yéenekaay bi di Le Témoin daal di xëy fésal. Critique ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, nee nañ dafa perdre ba pare gagné. Waaw, maanaam nga am ndam bu nga xam ne ni wax fa dëgg na Yàlla, defet lay gën a xeeñ. Démb lañ doon amal seen janoo taskatu xibaar yi. Ñoom Jean, nee nañu Grand Dakar, Jean Baptiste Diouf ak Doudou Sène dañu ñëw ko, maanaam dañu maanaam wane seen bopp ci kanamu Yewwi Askan Wi. Patte d'Oie, jigéen ñi Pastef moom sax dafa ñëw rek daaneel ki nga xam ne moom mooy Banda Diop foofee sa Patte d'Oie. Tivaouane, Demba Diop Sy Dafa ñëw daaneel ñëpp nag foo ko kenn yaakaareewul woon, moom Demba Diop Sy. Abdoulaye Seydou Sow moom jël ndam li, moom nag yéenekaay bi ñëw na ci moom. Abdoulaye Seydou Sow.
Abdoulaye Seydou Sow ak Augustin Comme ñoom Comme ñoom ñett ñëpp a gagné, xanaa daañu dem kan bokk.
dëgg ne xanaa war nañu mën a gagné. ñëpp, Augustin dafa jëlaat Gorée. Te tey la ñuy football de.
Ndax Yàlla. Yóbbu ñu fee fanaan de.
Nañ ci jàpp.
Dem de.
Est-ce que demuñu tey la lan?
Jël équipe bi rek Yàlla ko Cameroun mënuñoo fexe ba
Demuñu, est-ce que demuñu dimanche ci guddi?
Demoon na, demoon na.
Oui, dafa dem Dellu si waat.
si waat.
Après campagne bi lañ dem.
Foog naa dimanche ci guddi lañ dellu.
Waaw, dafa Daa ñëwoon.
Dafa ñëw pour voter, après dellu.
Non, dellu nañ dimanche ci guddi.
pour campagne.
Ah, dellu nañ.
Dimanche ci
Ok.
Demaat nañu.
Waaw.
Après
Léegi je sais que dellu na dimanche ci guddi.
Ndax Yàlla.
Les autres.
Mais comme ñoom gagné nañu, même ministre bi, ñoom ñëpp ku si nekk gagné na. Waa léegi nañ jàpp si affaire rek pour ñu mën a gagné.
Nañ dem waay.
24 heures dafa ñëw ci ñaani bañ naa. Ñaani bañ naa moo di waa Benno Bokk Yaakaar, ndax nag seen lajjite gi ñoom dañ koo bañ ba tëdd si suuf, ndax nee nañu ak boo seetee ba si biir, boo jëlee résultat yi boo ko boolee, ñoom ñoo am ndam. Benno Bokk Yaakaar, gis ngeen, clame sa victoire. Gëm sa bopp nee nañu nag jamono ji bu ñuy war percer fu mu nekk, moom moo ko fi def, maanaam ni mu imposé woo ci jongante gox-goxaan yi, si koo xam ne mi ngi doog a dem ay élection locale, mu mel ni mu gagné si lu mu siy gagné. Loolu nag manees nañu ko ci jaajëfal ñoom waa Gëm sa bopp, ak nag ëllëgam ci wàllu politique ñëpp warees nañu ko nangu. Exclusif bu fekkee am na fi, mën nga ma ko jox fii exclusif chimère, bu fekkee mën nañ ko am. Voilà, exclusif dafa ñëw ci ay têtes yu bees, la jeunesse aux commandes. Mu jël ki ci mel ni kon nag ki nga xam ne moo gagné Yoff, waaye xale mu ndaw la, nee nañu El Hadj Ahmed Aïdara sa Géejawaay, Thérèse Faye boole nañu ko si Babacar Diop, Barthélémy Dias. Mu ne ñii nag mooy tête yu bees yi nga xam ne ñoom ñoo fës ne yor réew mi jamono ji, ndax gox yi nga xam ne ñoom ñoo fa gën a mag ci Sénégal, ñoom ñoo ko yor. Cheikh Omar Anne samp nëndëm sa njum sa Tëngéej ville bi, jàppale ne kon Gëm sa bopp moom nee na nag fu mu nekk nii ville bi ñoom ñoo nekk ballottage ñoom, ndax nag sa l'ouest résultat yi ñoom yi ñu am, nee nañu waa Gëm sa bopp ñu ngi am 4100, jamono jooju waa Yewwi Askan Wi ñu ngi am 1100, mu mel ni waa Benno Bokk Yaakaar am 1300. Nee nañu résultat yooyu lañu jotagum foofee sa commune bu ouest ñoom. Loolu moom leer na, mu des nord ak est. Pape Demba Bitèye moom nag moom moo tax waa foofee sa diwaanu Kaolack, waa Benno Bokk Yaakaar sañ faa taxaw di wax, ndax fu mu nekk nii moom sauvé na l'honneur ak président conseil départemental ba. Yéenekaay bi foofu la génne ak nag ni ma leen ko waxee sànq, Ahmed Aïdara bu Guédiawaye, Maguette Ndiaye sa Ngor, El Hadji Ndiaw sa Ndofane, Souleymane Camara sa Sicap Liberté, Babacar Ndaw, Bara Gaye Yëmbal, Djamil Sané sa Parcelles Assainies ma nga xam ne moom moo fa dóor Moussa Sy, Boubacar Diallo sa Cambérène, Khady Mayekor sa Golf.
Khadija Mayekor Diouf.
Khadija Mayekor moom moo fa jëlee kan bu Banda.
Non, Aïda Sow Diawara moo fa nekkoon, mais Lat Diop lañ
Aïda Sow
Moo daaneel Lat Diop ak.
Moom moo fa daaneel Lat Diop. Ah, moom moo daaneel Lat Diop. Khady Mayekor. Daaneel na punkal Babacar Diop ak Birame Souleye.
Mais wax naa ni, mais yéen booy, wax naa ni misaal booy, yéen bëgg ngeen xëccoo de booy.
Ah, ña ngay xëccoo de.
Xëyeen xëccoo ngeen fi marché Jidda Caaroy kaw, ñu gañe leen. Élection yi ñu gañe leen, ngeen di balanko ay.
Léegi yéen wax ñoom ngeen ñu xëccoo
foofu. Doo leen joxe.
Mais alaaj nag marché Jidda, marché bu bees boobu noonu, man Géejawaay laa juddoo, xam nga. Mais wax naa na ko moom.
Waaye fu mu ko moomee?
Moo ko moom de.
Waaye yow.
Lu leer la.
Wax naan daal bi moom.
Xëccoo rek la.
Marché bees moom wax naan moom moo ko moom, moom alaaji moom.
Grand Talla nekkee léegi moom xëccoo
Cheikh Dieng da koy xëcc rek. Mais marché bees, marché bees.
Tàmm leen ñàkk joxe. Waaw, tàmm leen ñàkk joxe waaye gayen.
Ay jaani bañ naa
Ah, mais bu ñu gañee ci gañee yi leer tamit am nañ droit.
Fu ngeen gañee?
Ah déet, man du man de. Urne yoo ñoo wax ay chiffres nañ teg.
Waaw, PV yaa ngi fi.
Waaw, loolu la man dama ne bu fekkee ne ñoom ñoo gañee, am nañ droit ne ñoom ñoo gagné. Ñee bu fekkee dañuy contester, am na voie yu ñuy contester, nañ dem contester.
Waaw, nañ dem lijjanti loolu yëpp.
Non.
En attendant kon Yacine, passé na.
contesté Non, ñoom ñoo la contesté ñoom.
Ñoo ñoom.
Monsieur
Waaw, comme 8 heures passé na, ñëwal def journal kon.
Yacine, Alioune Mara ngi moom caabi ji lay laaj, dégg nga? Xamee nga ko. Maire ville bu Tëngéej.
Yow pare goo de fi mu ne ba tey.
Déedéet.
Ah.
Caabi ji la ñuy laaj.
Ah.
Ma tourné la.
Kuy xalaat Barke ba yaay borom wala.
Caabi ji la ñuy laaj.
Mooy yéen. Zik FM, Sen TV, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Ñu dellu soit ci li nga xam ni mooy résultat élection locale yi la ñu weesu ci dimanche bi nga xam ni def nañu ay xayma yu bëri bàyyeeko ci waa société civile. Am na ay tomb nag yoo xam ni manque nit moo koy jëmmal, ndax waaju luñ ko woon ci bi ñuy samp code électoral bu bees bi tënku ci bu fekkee nit nekk na candidat wu ville ak commune, bu fekkee gagné na ñaar yëpp, ana nan la ñu koy wuutal foofee. Dinañ ci dellu soit ak njiital ONG 3D mu Ndiaye Cissé mi yoroon seen kàddu ñoom démb waa société civile. Dinañ wax itam ci wàllu xibaar yi li nga xam ni moo tënku ci yokkuteeg résultat yi ni muy wax den ndànk-ndànk, ñuy gën a xam kenn ku nekk fan nga ëppee doole ci gox yu wuute ci Sénégal. Njàngatum ndey dimee ndaw laata ñuy dellu soit rek ci yenn ci ay coalition mel ni Gëm sa bopp gagné na juróomi localité démb la ñu jàkkaarloo koy taskatu xibaar yi. Mohamed Diallo di ngeen ko dégg, moom mi administrateur bu boobu lay coalition. Sport des na ko faram fàccee ndax képpe ko yéenekaay yi ñuy ànd ak Mantoulaye ci bundoy.
Voici Trafic News.
Aba Diatta. Waaw, noo def, foo ne?
Voilà, merci beaucoup. Nous avons progressé. Jaar nañ sànq rek rond-point bu Cambérène, ça se complique à ce niveau. Maa leen koy wax sànq rek, fooy mën a jógee, faudra patienter sur l'axe Case bi vers la route nationale aussi. File de voiture en attente. Vous êtes avertis, ñu bàyyi ko Case bi bu xaalis route nationale bi wutali rond-point bu Cambérène sur la route des Parcelles Assainies aussi. Foofu la ci rond-point Case bi sax, c'est le point de transit des véhicules yi nga xam ne dañoo bàyyi ko du côté de Guédiawaye ak ñu bàyyi ko deux voies Cambérène bi si VDN bi. Tax na ba file de voiture boobu ak travaux yu am foofu la dafay perte bu baax dem bay dikk bi. Vous êtes avertis, yéen ñu na mu jaare noonu hôtel commissariat bu Parcelles Assainies, Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Aywa, ba si kanam, Aba Diatta, Mame Mbaye.
Jaajëf Yacine, ñu bàyyi.
Ñu wéyandi, waaw, man naa ma liiri journaux yi it.
Dama koo fay.